Jërëjëf Chérif, di la jaajëfal, waaye tamit nuyu téléspectateur wu Télévision Futurs Médias. Xibaar yi nag dañu koy doore ak suñu ndaw yi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci gox yeeg goxaat yi, dañu toppal juróomi candidat yi, moo xam ci biir réew mi la wala boo ko fii ci Ndakaaru Njaay Jal Diop. Ngir door dañuy dem ba diggante Pikine ak Géejawaay, fekk fa suñu ndaw Alassane Ba, bu dee mu ngi ci buumu jokko bi. Alassane, bismillah.
Astou, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yu Télé Futurs Médias.
Jërëjëf Alassane, fay nanu la. Mu mel ne dugg si ngeen Dakar, yéen a ngi diggante Pikine ak Géejawaay, foofee nas ngeen fa ab meeting wala meeting ba moom noppi na?
Waa, ca stade Alassane Djigo la doon amee, daanaka jeex na ba noppi. Jamono ji militant yaa ngi dellu. Ki nga xamante ni moo di Macky Sall mu ngi wéyal caravane yi nag biir département de Pikine. Jàppal ni nag fii li mu fi wax leer na, nee na bëgg na li nga xamante ni moo di yeesal dëkk bi di Pikine, ndax li mu gis ci stade bi dafa dal xelam, wante itam daw yaramam, ba tax na nee na li mu doon li mu def ci Pikine daanaka dana ko gën a yokk, gën a yokk li jëm ci wàllum assainissement, yokk itam li nga xamante ni mooy Promovilles, programme boobu nga xam ne jëm ci wàllum yoon yeeg éclairage yi, lampe yeeg yi ni mel. Bëgg na Pikine doon li nga xamante ni ville test itam jëm ci wàllum programme zéro bidonville. Bëgg na tamit li nga xamante ni moo di engagement bu bees astu bi mu wax moo di bëgg na 1 million ci wàllum xëy ci ndaw ñi. Bëgg na loolu am ci ñaareel bi mandat bi muy amal. Bëgg na itam li nga xamante ni moo di Mbëbës, ab programme bi mu taxawal la ñu transformé, maanaam lépp li nga xamante ni ay mbalit la yi ni mel, ñu transformé ko def ko ay mbir yu am solo. Bëgg na itam 12 commissariat diggante Pikine ak Guédiawaye, mu doon li nga xamante ni dafa ñeel kaaraange gi ci ñaari gox yooyu. Asumen kon jàppal ne li nga xamante ni moo di meeting bi jeex na, benn la woon. Tey ji ay caravane nag amal na ko bi mu xëyee diggante Mbao, Sicap Mbao, Diamaguène, Kër Massar, Thiaroye ba ter si fii ci stade Alassane Djigo. Suba diwaanu Guédiawaye nag astu moo aaye.
Jërëjëf Alassane Ba, di la jaajëfal. Fàttali rek ne candidat Macky Sall mu ngi doon amal ab meeting ca stade Alassane Djigo. Ñu dem jëli koo xam ne ñàkkul tey guddik tey Ndakaaru Ndiaye Jal Diop lay fanaan si, mu di maître Madické Niang. Maître Madické Niang nag ki ñu ko toppal moo di Dissa Préra. Amaloon nañu benn caravane diggante Tivaouane jàpp Cekkeen, Xombol, Pamal, naka noonu beneen caravane tamit jàmm ak xéwal. Dissa, bismillah, yéen a ngi place de France biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar wala eggagu leen?
Ni nga ko waxee ak noonu la ñu ne nag ñu ngi en plein meeting fi nga xam ne mooy place de France. Sànq rek la maître Madické Niang yegg si fi nga xam ne mooy Thiès, ginnaaw bu mu bàyyee ko Saint-Louis, jaar Paal, également jaar Cekkeen ak yeneen dëkk dëkkaan yi. Fi mu toll nii nag place de France, ki koy accueillir nag mooy Mamadou Lamine Massaly. Yàpp koy ni ko rond point Ngent nag la ko accueillir, ànd ak moom ak caravane bi ba yegg si fi nga xam ne mooy place de France. Fi mu toll nii nag maître Madické Niang moo jël parole di wax di waxtaan ak askan wi, di leen indil proposition yi nga xam ne moom la programme jàmm ak xéwal namal Sénégalais yi bés bu nga xam ne moom la faloo fii Sénégal. Donc xam naa si yaa ngi koy dégg ci suuf suuf bruit en sourdine bi bëri na trop, ay sëgg ak ay sabar ak ay fecc. Dafa mel ni seen Thiès dañ ko préparé loon, mais bu ñu jógee Thiès nag dinañ xam naa Thiès nañuy def tamit tey defaat yeneen dëkk dëkk yi fii ak suba ak Koumben. Caravane jàmm ak xéwal mu ngi wéyal ay activité am Thiès ñaari fan la ginnaaw avant ñu yegg Ndakaaru pour jeexale fa li nga xam ne moom mooy campagne électorale bu 2019 bu coalition Madické 2019.
Jërëjëf Dissa Préra, di la jaajëfal. Dox daje ci kanam tuuti bu soobee borom bi. Geneenu ko ndaw mu ngi ci ñàkkul ci bu mu jokko bi, mu di Ibrahima Kane. Ibrahima Kane nag moom moo ñu toppal caravane Ousmane Sonko wala Sonko 2019. Ñoom nag démb amoon nañu ay jafe-jafe, waaye xëy na tey jafe-jafe yooyu dafa mel ne wan lañu leen ginnaaw. Bu ñàkkul Ibrahima Kane mu ngi si bu mu jokko bi. Ibrahima, bismillah.
Astou, maa ngi lay nuyu.
Nuyu naa la. Coono démb bi jeex na.
Waaw, tey moom daanaka dal am na bu baax a baax ci caravane coalition Sonko président. Li ñu njëkk a ràññee moom mooy tey dafa am renforcement sécurité, maanaam gis nañu police suñu wet, gis nañu tamit gendarmerie suñu wet. Jamono ji may wax ak yow, coalition Sonko président ñu ngi fii ci Ross Béthio, seen candidat di yëkki ay kaddu di ko dénk population yi. Wante laata fii jaar nañ fu ci mel ne Richard Toll ak tamit Dagana. Foofee nag ca Dagana daanaka mën nañ jàpp ne fépp étape bu mu def tey jii mobilisation daal dina ci am, ndaw ñi dinañ génn bu baax a baax topp ko. Fële ca Dagana nag bokk na ci kaddu yi mu yëkkati yi gën a marqué, Omar Sarr mi nga xamante ne moom mooy maire localité ba foofu, mu daal di koy gërëm, wax waa Dagana ne leen nañu am fierté ci seen maire, ndaxte mënoon na def ni ki ay ñoñam ñu bokkoon partem dem transhumé, mais deful lu ni mel. Loolee nag mu ne kon nañ ko jàpp bu baax a baax, rendre hommage tamit candidat opposition yi.
Naka noonu it mu wax ci jafe-jafe waa Dagana, lu ci mel ne nag wàllu mbay mi ak tamit tamaate bi nga xamante ne nee na dañ koy bay foofu, waaye du jëriñ maanaam askan bi, ndaxte lu ci bëri day yàqu ndax amul ay usine de transformation. Lu ci mel ne ketchup bi ñuy jéggaani biti réew, nee na loolee Dagana rek ak zone waalo bi yëpp li ñuy bay ci tamaate waroon na mën a tax ba Sénégal yëpp di am ketchup te duñ ko jéggaani feneen. Wax na itam ci lu jëm ci wàllu Mauritanie, ne nag Mauritanie moom nanguwul li nga xamante ne li jëm ci ressources gazières yi ñu jël 50% ne na jox ko Mauritanie. Nee na loolee yëpp li ko indi mooy njiitu réew ba fii njëkk a nekk di Senghor, moom moo jël nag rive gauche fleuve bi daal di koy jox Mauritanie, te boobee temps nee na ay sénégalais ñoom ñoo dëkkoon foofee. Astu ci li ñu mën a jàpp, ndaxte li mu wax bëri na, mais ci tënk rek foofu la ñuy mën a yemagum. Ñu ngi nii di génnaat Richard Toll, xam naa ne cortège bi day dem nii, damay duggaat ci oto bi. Saint-Louis nag la ñu jëmali.
Jërëjëf Ibrahima Kane, di la jaajëfal. Moom nag moo ñu toppal candidat Ousmane Sonko. Ñàkkul tey xale yi dinañu kontaan comme dañuy waaj a defar ketchup. Ñu wax ci beneen candidat mu di Issa Sall bu Parti pour l'unité et le rassemblement. Moom nag tey dina dem Guinguinéo. Guinguinéo googule fas yéene fa amal meeting bu mag ginnaaw bi mu bàyyee ko Diourbel, jaar nag ci ay caravane nag ay tukki nemmeeku ci gox yeeg goxaati. Daañu si dellu siwaat ci yeneen jotaayu xibaar ak suñu ndaw bi ñu ko toppal, Pape Fara ñi nga moom mu ngi ci Bawol bi jàpp Touba ba tey. Pape Fara, bu dee yaa ngi ci bu mu jokko bi, bisimilah, naka waa Touba?
Ñu ngi fi, ñu ngi lay siyaar Awa, di la mën a astu di la jottali ñaan. Jamono ji nag gis nga fi ma nekk nii, la xewoon démb rek moo xew tey wala lu ko ëpp diwaanu Mbàkke. Idrissa Seck dafa wiiri duggee ji nele ca route nationale ba, waaye am laata 19 heures ba léegi mënut a yegg ca meeting ba, ñu nga ne di ko seen. Waaye mën nañu wax nag àdduna bu tas lañ ko mën a tuddee, ndax fu ne nit génnee na ko, danoo fees dell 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 fi nga xam ne moo nekk ci diwaan bi. Accueil populaire boo xam ne moo def, ndax na tey Idi deful benn activité, loolu rek la def, xanaa dem siyaar yenn ci kilifa diine yi, toog ci quartier général. Lu ñu mën a nemmee ko rek moom moo nekk mu ngi noonu en direct ci li nga xam ne moom mooy jëmale fële, mais leader yëpp ñoom ñoo ko fekk tey, ñoom Malick Gakou, ñoom ñëpp ñu ngi noonu. Vraiment liesse populaire tey moom la ñu mën a wax la xewoon Daaru Musti Touba moom moo xew nii Mbàkke. Ci kanam tuuti ñu nga jubale ca meeting ba.
Di la jaajëfal, di jaajëfal suñu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ñu toppal candidat yooyu le, bokk na ci Ibrahima Kane, Dissa Préra, Pape Fara ñi nga bi fi bàyyeekoo léegi, Alla Hassan Ba ak suñu ndaw li nga xam ne moom moo ñu fas yéene toppal Issa Sall bu PUR nekk ca Guinguinéo. Mu mel ne xibaar yi farankulaay na ma ne di Sara Cissé ñëw toog bu fegalee ma dellu siwaat bu sobee borom bi ci yeneen jotaayu xibaar. Chérif, kàddu gaa ngoog.